Abdullahi. أفاني الله لوجه الله كفاني الباغي ممات سرمدا ودي بقائي يسر أحمدا. Kafaani fegal na ma albaaxi aji des ci luy aji des yi mooy Yàlla. Almamaata dee sarmadaa ba faw. Sëriñ borom Daaru Salaam ak Gaawaan bu koy fàtte ba bi baqaay yi Ahmadu nee na des yi des jamono yasuru mbégte leen doon Ahmada mbégte Rasulullah. Diw ci saay diw ci baat bi Sëriñ Muntaxa ne Poroxaan la ko fekk ñëw ci kees gi jox ko loxo, mu jox ko loxo, mu fàttali daa suñu mbaxane Sëriñ Muntaxa ne lu suñu mbaxane ku tedd ko ci loxoom demaat. Diw ci saay diw ci baat bi ku gëm ne diw dugal taxaw ca kaw ñu màgg Seexu Xadiim.
كفاني الباغي، كفاني الباغي، كفاني الباغي
الممات سرمدا
وفي بقائي
يسر أحمد نفحني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه ولا كرسي الربادي
والأمادي بقوازمي من السماد
هدني.
Kuy ñëw di mottali si nag dafa am lu manqué. Waaw, dégg nga, mu mel ni kër gi dañ koo tabax, tabax ko tabax bu rafet, waaye am tuñ ci fàtte ba ku romb ne fii lu tax tëjuñu ko. Bu doon birig la, ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy birig ba nga xam ne moo koy fàtt ne ñëpp def ne ñu màggal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nga xam ne nag ñoo fi jaar te mu yónni leen, te mu yónni leen. Waaw, leen a yónni, ndax Yàlla dafa bind sunu maam Adama, bind maam Adama, waaye daf ko bind ci leeru Seydina Muhammad. Moo tax booy xool jëmmi doomu Aadama, booy xool turu Muhammad, jëmmi ju taxaw la. Li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën leen te yónni leen, moo tax moom dañu jël copp tuuti ci leeru Seydina Muhammad bind ci Aadama. Waaw.